Siteu def dem góor musu koo def.
Dëgg la, mais Coly, boo foofu du ma la dog, mais boo xoolee Lac de Guiers, ki nga xam ne Siteu jël na ay coups yoo xamante ni lii mosu ko dal si làmb. Siteu mu koy seetaan ba léegi, li mu daj démb si làmb ji mosu ma ko gis mu daj ko. Mais résistance bi mu am noonu ak coups yi mu jël, dafa doon piège gan gi pour mën koo jàpp daan wala da ko doon suruxal pour mën ko daan?
Man pièce laa ko jàppee parce que Siteu li mu daj contre Zarko moo gën a metti.
Si fuuf.
Moo gën a metti fuuf. Lac de Guiers du Thiès. Man làmb ji li ma ci gën a neex, man làmb ji li ma ci gën a neex du bëre bi du xeex bi. Mooy Siteu bi ñu jàppee Lac de Guiers def assist.
Ok.
Man loolu kese moo ma ci neex.
Flexionné.
Waaw, parce que ñëpp dañ ne woon Siteu amul doole. C'est que ñi gars yi bu ñu jaawale masse ak am doole.
Ak doole.
Siteu ay jàmbaar ñoo ko yor, ñoo xam sport ñoo ko yor, ku mel ni yaay tox Abdou ak Mbéj bu Gàmbi, ñooñu ñoo ko yor. Ñooñu ay jàmbaar lañ, duñ bàyyi. Barki al te ñoo xam sport.
Dëgg la.
Mën nga mel ni caasa bu la jàppee billaay jàppal 120 kilos da nga koy daan. Lac de Guiers cent ñaari kilos, 140 kilos.
Dëgg la. 140 ëpp na ko 32 kilos.
Waaw, Siteu nekk ñaari kilo.
Siteu 108 kilos la.
Siteu 108 kilos yi mu wax est-ce que mën na ko? Billaay gëmoo ni sax mën na ko.
Mais Coly Faye démb gisoo leen woon ni dañoo ëpp Siteu doole ci làmb ji?
Barki ëpp yow mi ma laaj question moo sax xam nga ne Siteu Lac de Guiers ëpp ko doole.
Ah waaw, ëpp ko doole.
Yow mi laaj question bi xam nga ne Lac de Guiers ëpp ko doole. Xam nga loolu Lac de Guiers bu ko ëppoon doole bi ñu jàppee Siteu di ko ñett bu ko
Ñu bëri loolu lañ gis, jafe-jafe boobu moo tee Siteu daan Lac de Guiers, parce que am na kott bu Siteu kott kum ko mësoon a kott bu toll ak yow doole da ngay tëdd.
déggoo bi mu ko ñettee suuf. Déggoo bi mu ko ñettee suuf. Bi mu ko ñettee suuf moom la ko bëggoon def ni Modou Lo defoon Balla Gaye, ni Balla Gaye defoon Modou Lo la ko bëggoon def. Loolu ko ëpp doole rek nga koy def. Parce que lu tax def ko loolu? Lac de Guiers démb la ko Siteu def góor musu koo def. Siteu dafa suivre rek mais doon na Lac de Guiers ñaari coup yoo xam ne Lac de Guiers dafa berek.
Waaw, si digg bi.
Maa ngi seetaan interview Bécaye naan ko fii ak Modou Mbaye naan ko fii du woon dóor song la.
Si digg bi. Si digg bi, si digg bi.
Mais boobu suivre.
Waaw, suivre, waaw, ba toppul action bi.
Voilà, boobu suivre lamb jeex na bu yàgg.
C'est vrai.
Mais jàmbaar la. Barki al
Mais dégg nga li mu wax tamit aussi démb, nee na ba mu toogee plateau 2STV, nee na moom fekkoon moroomam la. Si biir géew lay bëreeg moom. Mais poids lourd bi mu doon moo tax mu ëri ko si saako yi pour mën koo nax. Kon xam na ni kon yow loolu gisoon na ni sawaay day màmm ñëw ci moom.
waaw. Dëgg la lang lay bëre ak moom. Am na mbër yoo xam ne lang ngay bëre ak ñoom.
Dëgg la.
Te Lac de Guiers dem dafa génn. Arbitre ko jox avertissement joxuñu ko. Mais loolu am na ñu war a def seen liggéey. Siteu am na staff, ñun ay xaritam lan rek.
Mais loolu da ngeen def recours, non?
Non, ñun ay xaritam lan. Ñun làmb la ñuy ànd ak moom ak entraînement ak regroupement. Am na loo xam ne ngay bàyyi staff, am na loo xam ne staff nga nit kenn du la may lépp nga jël lépp. Nit dafa xamul fooy yem.
Waaw.
Yaa ngi dégg, nit dafa am fooy yem. Am na loo xam ne ngay bàyyi staff ñu def ko. Ñun li ñu seq ak moom moo ñu am combat ñu taxaw ko, ñu am combat mu taxaw, ñun loolu lañ seq ak moom. Suñu place la, mais nit dafa am fooy yem.
Dëgg la.
Ku mu war a jël ak ku mu war a jël lépp Siteu am na staff. Gars yi ñoo fi nekk ay Siteu war nañu.
Dëgg la.
Man ay Siteu Ama ñuy wax sax man gëmuma ko. D'accord ma si.
Yow loo d'accord?
Man li may d'accord mooy ne na leen yóoru ji ci kanam.
Waaw, moog Balla Gaye wax.
Moom Ama loolu ay centaine de millions la.
Waaw, mais moog Balla Gaye loo wax?
Lépp làmb la. Mais man ko dem moom Ama lay wax. Ñoom ñaar ku nekk da nga war a fayeeku.
Maam làmb ñoragul daal.
Ñoragul. Ku nekk da nga war a fayeeku lu bari. Waxuma la ay 100 ay 200. Ndax làmb yooyu xool démb stade bi Siteu ni mu ko def. Ba pare alkaati yi dañoo def benn affaire boo xam ne waa alkaati yi la xam waa CNG la. Loo xam ne arrangé wul promoteur bi. Booy yi bari dugguñu. Parce que xam nga moo tax booy dañoo forcé dem pour tir bi mbële.
Waaw, ma gis na
Lac de Guiers mobilisé wul, na leen bàyyi booy ñu dem. Stade bi gën a taar.
pour taaral bis bi quoi. Ok.
Na leen bàyyi ñu dem, mais booy ci ma tey mais ñenn ñi da leen génn sax.
Mais gars yi nañ leen téye.
Dañoo dañ dagg ticket par ñu génn leen stade bi.
Ok.
Siteu ban heure de départ? 3 heures de départ.
Waaw.
Dem 18 heures dugg ci stade. Timis.
Mais ba heure am passé wul.
Dina passé kay. Parce que combat ku yow oto bi fii imagine diggante jaam gën ak arène nationale nga daw ko ñaari temps 4 heures de temps.
Ok. Waaw. 4 heures de temps. Waaw, loolu moom yéeme na.
Mooy loolu mbooloo la.
Si.
Barki alxuraan karim.
Si.
Ba CNG tam ñu leen wax nañ koy bàyyi xel ci côté boobu moom. Ñu koy jégal ci côté boobu. Di wax loolu du si moom. Moom bu sañoon day génn rek ak stade.
Ak
Mais mbooloo xam nga rek ñaan duñu naan ñaan bu nangoo solal borom. Xëy na ñaan bu nangoo moo ko jàpp. Ñu koy ñaan ma koy wax de man moom xaw ma ko ne mais man lépp lu mu sonn si man yàlla ko yàlla suñu borom fay. Ndax man gis naa ni may taxaw, gis naa ko def bi ma féete bu baax. Man sama waay la.
Dëgg la.
Barki alxuraan karim ni ko ma bëgg la waaye ñëpp la nag.
Dëgg la.
Mais man moom damaa xam ne man xam naa man fa ma teg.
Dëgg la. Dëgg la.
Gale bi su ma ñëwee fii nii salaamaaleykum. Amul ku naa maa nii la ma ne salaamaaleykum yéegalan may wax. Mu si néegam laa jógee nii wàcc.
Ndeysaan.
Rek may mu relation barki alxuraan karim ma am combat mu ñàkk am combat ñooy tëdd ñooy fanaan ñooy def lépp.
Dëgg la.
Man loolu nit ku la bëgg ku la wóolu mooy def loolu. Man nag xam naa ci defam ma teg ak ay magam ay rakam ñëpp.
Dëgg la.
Sant waa Jongwaar baax sama defet bi noonu la leen naqaree.
Ndeysaan.
Barki alxuraan karim ñoom bi ñu yëgee dégg naa jour boobu Jongwaar amul ni ku reer. Barki Seydina Mohamed bi ma daanoo.
Mooy ba nga daanoo.
Parce que ñoom xam na ma li ma liggéey si làmb ji. Xam nañ fi ma toll si xam nañ si def fi mu toll si man.
Dëgg la.
Sant waa Ñoojoor tamit ilu ndox mi yëpp. Bàyyiwuñ kenn, ñu ngi sant séeréer képp kuy mbokk képp kuy séeréer rek.
Ñaan incha Allah samedi incha Allah rabbi.
Ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla suñu borom defal leen jàmm, di ñaanal ñëpp. Di ñaanal ñu tëdd si prison yi yàlla suñu borom di si leen ñibbi si. Kontaan nañ daal, kontaan nañ trop.
Dëgg la. Mais balaa ma lay bàyyi, démb Siteu dafa am lu daw yaram wax si biir si plateau bi. Muy làmb ji yaayam la ko bëreel.
Waaw.
Neen yaayam démb moo ko lét.
Am lu ko wax ba nga may 1000 francs moo ma gënal ay millions. Nee na ba mu koy jox 1000 francs boobu mi ngi def tànku neen, munu sax am daal yu mu sol, mais saa yu xëyee dina ko jox 1000 francs bu mu téye. Yaayam nee na moo ko gën a yokk xadar.
Dëggoo man fii dama fi, man fii ñu bari yaakaar na sa jour man lamb laa fi ñëw. Siteu am combat moo fi indi. Boo gisee dama bëgg ñëw lu bari, su ma gisee damay ñëw gis Siteu, complice bi nekk mooy yaayam.
Ndeysaan.
Dama gis ma sama yaay dama woon ginnaaw bu yàggul.
Ndeysaan.
Loolu su ma gisee dafa am lu bari lu muy marqué si man.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais de complexe bi mu nekk ak yaayam moo waral man du ma fi ñëw lu bari.
Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Su ma fi ñëwee, su ma gisee mooy yaayam, man après man sama xol day tooy, sama xel day sori.
Day sori, ndeysaan.
Barki alxuraan karim, yaay dafa nekk loo xam ne dafa fort ci doom.
Yaay dafa fort. Dëgg la.
Ni bu la ñëpp dawee, sa yaay rek moo la bëgg.
Billaahi, dëgg la.
Boo feebaree ba mënatoo dara, sa yaay rek moo la mën a taxaw.
Dëgg la.
Du jabar, du doom, du xarit, du rakk, du kenn.
Parce que
Yaay yërmande bi am si doom kenn am ko. Ba pare ñun tamit gis nañ dafa am yërmande si yaay. Man bëgg naa sama yaay de.
Dëgg la.
Sama yaay bëgg naa ko trop, barki alxuraan karim, taxaw naa ko fu ne, taxaw na ma fu ne. Mais Siteu ni mel si yaayam tamit, ñun xam nañ, ñun ñuy ànd ak moom xam nañ bu baax.
Dëgg la.
Yaayam tamit nekk nit ku baax.
Ndeysaan.
Ñu ko ñaanal yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam.
Amiin waay.
Moo ko rakam yeeg magam yeeg ñëpp ñu leen ñaanal jàmm. Parce que lii bu leen neexoon ñoom du am. Nga nit bu la xajalee ba nga xajal rek, mbokk yaa si jàpp.
Dëgg la.
Siteu ñu koy ñaanal yéene mi am ci yaayam yàlla na ko àggale.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal yaayam yàlla suñu borom bàyyi ko ba si kanam. Di ñaanal ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen site internet yi.
Amiin, amiin yaa rabbi. Aha.
Lamb ji ba léegi yéen a ngi ànd ak ñun.
Dëgg la.
Amuñu seen fay.
Dëgg la.
Di leen bu ne yéen a ngi koy dégg. Bu ne yéen a ngi koy da leen di saaga, di leen toroxal.
Waaw. Dëgg la.
Mais loolu yëpp xoolee ko, yéen a ngi suivre seen liggéey.
Dëgg la. Dëgg la. Wér na.
Yéen wax loolu yëpp liggéey bi moo ko laaj.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñun li ñuy dégg yéen doo ko dégg.
Dëgg la.
Yéen di ngeen dégg seetaan ngeen.
Dëgg la.
Di ngeen dégg fi ngeen fa, di ngeen dégg fee.
Lu ne.
Lu ne di ngeen ko dégg.
Dëgg la.
Mais may lancé benn appel. Nga coach Bakary.
Aha.
Mu koy nuyu au passage, di ko wax moom suñu grand la. Suñu nit la. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ku ne ku mel ni Toldo ak Toumane ak Serigne Ndour. Di leen nuyu ñoom Bëj TV ñëpp. Ñu koy wax ni ñun ay nawleem lañ. Ñun ay nawleem lañ. Dañu respecté. Buy wax si mbër. Man nag mosuma ko dégg mu wax si man la ñaaw. Mais buy wax si mbër, pour ñeneen ñi war na may buy wax si mbër na xam ne muy communiquer ak mbër yi.
Waaw, comme coach la.
Parce que mbër yi ay nawleem, comme que coach la. Parce que mbër yi ay nawleem lañ, coach la sax. Pour man dégg naa coach mais la xaw ma, mais man mosuma gis victoire am. Victoire am mosuma ko gis, sama dëgg laa, mosuma dégg ñu ne moo gagné ceinture bi wala moo gagné coupe bi. Mais na respecté mbër yi, nawloo leen. Buy wax ak mbër na xam ne muy wax ak moom, xam ne kii doomu jàmbur la.
Dëgg la.
Mais nit doo làq doom dóor doom.
Dëgg la.
Wax bu ñaaw dëkkul fi mu jógee, fa mu jëm la dëkk.
Dëgg, c'est vrai.
Dëkkul fa mu jëm, fi mu jógee la dëkk.
Dëgg la.
Kon na respecté mbër yi, jox leen cër, jox leen liñ moom. Àdduna amul solo ko waa fi ñu ñëw ay frère lañ.
Dëgg la.
Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si làmb. Ñoom ñu ñoo leen xajal ba dugg si, man damaa yaakaar làmb ji léegi nekkatu Sénégal, làmb ji diaspora la.
Ouais.
Parce que waa diaspora ñooy dogal léegi.
Ñooy dogal léegi quoi.
Làmb ji man diaspora ñu ma ci xamoon Toldo laa ci xam ak Toumane ak Serigne Ndour.
Aha.
Man ñu laa xamoon si diaspora bi, ñu doon siiw si làmb, te ñooñu mosuñu fay wax mbër lu ñaaw.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp mosuma fay dégg wax mbër lu ñaaw.
Te lépp fii lay xewee.
Mosuma te lépp fii lay xewee.
Yeah.
Mais yenn rax rek léegi ñoo commencé yàq làmb.
Dëgg la.
Nekk extérieur di wax leen neex. Yow boo toogee fi nga toog dana la mënoo ñëw Sénégal, loolu ba leer nit ki lu neex nga wax. Am nga droit, yaa moom sa téléphone, lu neex mën nga ko wax. Mais nañu respecté.
C'est vrai.
Nañu respecté, xam ne ñun bu dul ñun làmb du am.
Message am na solo. Waaw, macha Allah.
Waaw, ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu fekkee ne dama ko wax loo xam ni dafa ëpp, maa ngi koy jégal, li conseil moo koy jox la rek.
Aha.
Di nga xam ne moom sama grand la.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg, suñu grand la ñun ñëpp.
Waaye.
Wax ma ko ngir dara, wax ma ko ngir humilier ko, wax ma ko ngir tooñ, dama ko wax ngir ëllëg mu xam.
Mu bàyyi xel quoi.
Nga puso moom, comme ni ñu koy waxee sax, dëgg moom puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for.
Waaw, xel da koy for, waaw.
Waaw, dama koy conseillé rek di ko wax pour muy bàyyi xel.
Dëgg la. Dëgg la.
Combat Ama ak kii seeraan suivre, déggoon naa si mel nii.
Waaw.
Waaw, déggoon naa si mel nii combat Ama ak Modou Lo, dégg naa ko moo genre wax yi mel nii.
Modou Lo.
Loolu yëpp day yàq.
Na bàyyi xel quoi.
Waaw, nay bàyyi xel quoi, moom sunu grand dañ koy suivre di ko seetaan.
Dëgg la.
Kon am na yoo xam ne rafetul naa sul.
Dëgg la.
Waaw, nañuy bàyyi xel quoi, mi bàyyi xel loolu, xam ne moom dafa am famille. Bu ñu ko waxee daal day metti famille, ñu tam bu ñu waxee day metti suñu famille.
Macha Allah. Demee. Macha Allah.
Ñu koy laaj, ñu ngi kontaan si yow.
Waaw.
Yow suñu grand, yow gis nañ la, ñoom yàgg nañ laa suivre.
Dëgg la.
Mosoo def lu ñaaw, mosoo teg lu ñaaw, mosoo dugal benn as kii bu ñaaw. Di la ñaanal yàlla suñu borom defal jàmm.
Dëgg la.
Di la ñaanal yéen ñëpp.
Macha Allah.
Bàyyiwuñ ko ñuy masaw Mour Anta.
Aha.
Li am si laamu ji nga wax Lac de Guiers, Mour Anta sa frère la, sa rak la. Laam moo demee noonu. Yee benn instant pression, xam naa ne yow amoo problème. Mour Anta sa gaan la, pression moo la jàppoon rek.
Dëgg la.
Mais mooy ñuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Jaajëf.
Muy Géejawaay, Lamsaar, jàmm gën yëpp.
Jaajëf Coly. Ñëpp.
Surtout ni mu amee supporter fi noonu la amee supporter Géejawaay.
Dëgg la.
Dem la ko supporter si Géejawaay kenn xamul nu mu toll.
Nu mu toll, dëgg la.
Waaw, mais lamb moo demee noonu.
Mu demee noonu.
Fi nga ne yaa moom sa xol, da ngay dëgg nit sax boo ko moom day bàyyi te moom benn lal du la faral.
Dëgg la.
Waaw, mais yaay booy la neex la naqaree nga muñ ko. Garaaw yow muñal rek, yow sunu grand nga. Grand baax nga, bu la neexoon doo ñu may chance.
Dëgg la.
Mais nag démb da ngaa nelaw de, yow da ngaa waroon a bëri si de. Sa waay fu mu teg tànkam nga wax tegoo. Teg na ba sonn tegoo.
Waaw.
Sa waay woo na la wax naa yow, mais li jënti woo ko sax.
Waaw. Waaw.
Mais nag grand bi intelligent nga. Di wax ne yow champion nga, barki alxuraan li nga résisté démb amul benn ndaanaan booy résisté.
Aha. Dëgg la.
Démb laa xam ne laa dëgër kàngam la. Ba démb dafa waroon daanu far fos, moom xam na loolu.
Waaw.
Mais dafa ñëw gérer ko.
Ñëw gérer ko quoi.
Barki sëñ Bamba di wax ndaanaan la, champion la.
Aha.
Gaynde la, jàmm si yow.
Jaajëf.
Kenn ko amaat combat ak ñun, yàlla suñu borom may ndam.
Jaajëf Coly.
Jàmm si yow rek.
Mais bëgg nañ si yow.
Waaw, jàmm si yow grand.
Jaajëf.
Jaajëf.
Merci beaucoup. Jaarama.